Waxu daanu saret la. Bu dee loolu sax dañ koy def. Et puis même bu dee loolu sax daf ko jar. Mais Gambie gii fédération fa nekk, Mauritanie fédération fa nekk, Mali fédération fa nekk, te ñoo ñëpp fii lañ fii ñii fii lañ leen formé, dem formé leen ko. Loolu rek doy na ko. Bu dul loolu da nga mën a recevoir adduna bi yëpp, ñëpp nekk fédération, ngay nekk structure d'exception ay CNG. Loolu loo xanaa war nañ ko rus ñun. Xanaa loolu war nañ ko rus, adduna bi yëpp nga leen di recevoir, ñëpp nekk fédération, yow nga ne non, man def structure d'exception. Loolu koy loolu gàcce mënu ko romb vraiment.
Mais ndax ñu ngi xaar ëllëg Bira woo Malick ci wetam ñu ànd liggéey wala?
Man loolu xalaat naa ko. Waxuma la Malick sax, ñëpp la war a woo, parce que fépp nii ñëpp la jiite. Bira fi mu nekk nii du Bira kenn, Bira ñëpp la, ñëpp la, lamb ji ñëpp la jiite. Te pour lamb ji dox, ku ci war am sa kaddu na la woo waxtaan ak yow, ku ko mën a jàppale foo mën toll ak foo situation foo nekkee nga jàppale ko ci pour lamb ji dox, parce que lamb ji doxee ñun ñëpp la doxal, ñun ñëpp la doxal. Suñu sport la, suñu sport national la, dañ ko war a suuxat, sàmm ko. Te ku ci am dara kaddu ko boo xam ne wax, boo ñëwee wax ak président mu woo la, nga toog ngeen wax, nga jox sa xalaat, yàqul dara, loolu day yokk. Waaw, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup. Kooku mooy sunu père Amadou Mbaye. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko, muy kàddu yu am solo. Waaye ki ma jëloon nag mooy sëñ Fallou, Fallou Galas Baye Mbenn, borom la 25 fii ci arène nationale, ci diggante njaxas gi ak ki nga xamante ne bii mooy jënd bu ndaw. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Waa Thiès, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di ziar bu baax, di am mbégte pour nga dalal ñu tey fii ci passation de service bi nga xam ne mooy am ci diggante Malick Ngom ak président Bira Sène.
Tey lamb yàgg a jooy, yàgg a yàkkamti pour ñu dem fédération. Yàlla dogal Bira Sène nekkoon na président CNG, tey mu bokk ci candidat yi nga xamante ne ñoo doon posé pour njiitul fédération bi, mu war ko diire li nga xam ne mooy 4 ans. Tey mu war a am passation de service digganteem ak ki nga xamante ne bi mooy Malick Ngom. Naka nga jàngate tey li war a xew fii ci bureau bi?
Waaw, non, loolu dañ koy rafetlu rek, ndax yaakaar naa comme ni ñu ko waxee, lamb ñoo doon laaj fédération, acteurs yi ñoo doon laaj dañoo war dem fédération, dañoo war dem fédération. Yaakaar naa état jàppale leen, accompagner leen, doole leen pour ñu mën a dem fédération. Bi ñu demee fédération, Yàlla dogal, comme ni nga ko waxee rek, président Bira Sène gagné. Dañ koy jàppale, soutenir ko, féliciter ko ci ndam li nga xam am na ko. Di wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal fi mu jëm ci fédération bi, suñ boobam ubbil ko ay buntu yoo xam te ni dina mën a fexe ba satisfaire monde de la lutte, satisfaire li nga xam ne mooy sénégalais yëpp. Ndax yaakaar naa sénégalais yi loolu la ñu xaar ci ñoom, amateuru lamb yi ak acteur de la lutte yi nga xam ne ñoo ko voteel ba fal ko. Yaakaar naa loolu la ñuy xaar ci ñoom pour lu positif, mais xaaruñu ci ñoom benn yoon lu négatif. Kon yaakaar naa dañ koy jàppale, accompagner ko, dooleel ko pour mu réussir yi nga xam ne mooy mission, ndax yaakaar naa mission bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax tey lamb bu avancé, ñun ñëpp ñooy avancé. Ki nga xam ne mooy Malick Ngom, dañ koy féliciter moom it, ndax vraiment dénk nañ ko un an, mais un an yi nga ko dénk kenn jëppi ko, ndax liggéey na ci làmb liggéey boo xam ne mucc na ayib, liggéey na ci làmb liggéey boo xam ne ni vraiment jaar na yoon. Sénégalais gis nañ seen bët, amateur de la lutte yi gis nañ seen bopp bu baax a baax, te it yaakaar naa am nañ satisfaction totale. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, moom jeune la comme ni ñu koy waxee. Yaakaar naa mën naa am leneen sax loo xam ne ni moo gën làmb, mën naa am leneen loo xam ne moo gën CNG, te loolu lañ koy ñaanal, te xam ne moom avenir am ci kanam la. Jàpp nañu tey Bira Sène mën naa jeexal, mu posé waat candidat, ñu joxal ko tey li nga xam ne mooy fédération bi, ndax mérite boobaa dina ko mérito comme ni ko Bira Sène mérito, ndax tey Malick bi muy dem kenn doyulu ci moom, président Bira yi mu doon dem kenn doyulu ci moom. Kon jàpp naa ne ñaari nit la ñoo xam te ni sax waa lamb ñoo war a mën a xool nan lañ mën a def ba boole leen, ñu mën a suuxat li nga xam ne mooy lamb pour lamb mën a dem ci kanam.
En tant que promoteur, en tant que ñi nga xam yéenay bailleur ci biir làmb, ndax làmb nag bu amee rek mën nañu promoteur yi moo tax làmb am, ndax ñoo gën seen xaalis. Ndax jàpp ngeen ne tey fi CNG doon doxal, bu fédération ñëwee, promoteur gën si gën a gis boppam wala?
Waaw, non, ñun loolu la ñuy xaar tey en tant que ñun ay promoteur lañ. Li ñuy xaar ci fédération mooy satisfaction totale ci promoteurs yi, ndax yaakaar naa mënuñoo xaar leneen CNG lu dul satisfaction, mënuñoo xaar leneen lu CNG, fédération bi gën a mën a yokk pouvoir promoteurs yi, gën a mën a dooleel promoteurs yi, gën a mën a tamit jàppale li nga xam ne mooy mbër yi, jàppale tamit li nga xam ne mooy acteur de la lutte yëpp, muy menacé yi, muy ñëpp. Tey loolu la ñuy xaar ci fédération, ndax fédération fan la wax ne 4 ans la. Kon jàpp nañ ne am nga temps pour liggéey ci làmb li nga war a liggéey lépp, am nga temps pour soutenir ñi nga war a soutenir ñëpp, muy mbër yi, muy promoteur yi, ndax jàpp naa ne tey làmb mbër ak promoteur rek ñoo ciy perte. Promoteur mooy tëgg làmb perte, mbër mooy bëre ñu dagg ko. Kon jàpp na ne ñoom ñaar ñoo ciy perte. Kon li ñuy xaar ci fédération pour mu soutenir tey mbër yi, jàppale leen ci li nga xam te ni wax dëgg Yàlla doon nañ nekk seen ay jàmbat, du xool nan lay dooleele promoteurs yi, nan la leen di yokk seen ay pouvoir, nan la leen di jàppale ba nga xam ne tey promoteurs yi tamit bu ñu tëggee làmb nañ ko mën rek ci condition yoo xam ne vraiment duñ perte, duñ am benn jafe-jafe. Loolu la ñu xaar ci fédération.
Dimanche 25, njaxas gi ak jënd bu ndaw, birigal ak ki nga xamante ne bi mooy double bu jagle ak li ci xew yëpp, foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, wàccaay bi moom jàpp nañ ne pare nañ, ndax def nañu dernier face to face bi, def nañ tamit li nga xam ne moo ñu war a def, dem nañ déjà fay nañ police pour sécurité bi, Régularisé nañ au niveau de CNG li ñu fa war a def ak ñoom yëpp. Stade bi jox nañ location yi, joxe nañ lim fa war a joxe. Kon jàpp naa ne pare nañu. Suba la vendredi, samedi incha Allah Mbay Mbombay war a ñëw di suñu frère di gane Ama bu Yaraax ak nga xam ne mooy Soq bu Jaxaay. Bu ñu fa jógee le 25 janvier, comme ni nga ko waxee rek, diggante Jine bu Ndaw ak Njaxas gi, incha Allah na nekk bis boo xam ne ni dina neex. Jox amateur yëpp rendez-vous incha Allah le 25 ak le 24 bu neexee Yàlla.
Chaque jour innovation, lu ñu xaar dimanche, am na yu war a ñëwaat yu bees wala?
Waaw, non, loolu mën ta ñàkk. Dimanche moom innovation yi na bari, ndax dimanche yaakaar naa dafa am lu ñu ci wax, mooy bis la boo xam te ni Ndiaye Production moo war a wane boppam, ndax tey dimanche Ndiaye Production mooy ñëw, mbëri ñëwuñu. Ndiaye Production nag buy ñëw toujours dafa am lu muy wone, ndax ay mbër toujours dañuy wax rek ne ñu dañuy gën a espoir, dañuy créer ay mbër, mais dimanche la ñuy xam valeur Ndiaye Production mooy lan ci làmb.
Kontaan naa ci yow.
Merci Thier, gën a ñëw kontaan, jërëjëf.
Merci beaucoup. Kooku mooy Fallou Ndiaye, Ndiaye Production, le grand promoteur. Mais nag maa ngi janoog Maam Ñaaw Siis, borom Tëngéej, borom Mbàkke, neex a fekk Mbàkke. Ñaaw, maa ngi lay ziar.
Dolli ziar Thier. Sant alhamdulilah.
Passation de service diggante Bira Sène ak ki nga xamante ne bi mooy Malick Ngom, naka nga ko jàngatee?
Waaw, dañ siy sant Yàlla suñu Borom, di wax ne lu bokk ci liggéey bi la. Comme mettre nañ en place li nga xamante ne mooy fédération bi après assemblée générale bi, donc deuxième étape bi mooy passation de service. Donc c'est une suite logique par rapport ak événement yu ñu jege.
Lamb jóge ci CNG jëm ci fédération, lan lañ ci mën a xaar à 100 %?
Waaw, dañuy sant Yàlla d'abord, di profiter ci occasion bi di remercier, di féliciter ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yoroon de 94 à nos jours, muy le docteur Alioune Sarr, muy le président Bira Sène bi nga xamante ne moom la fi Yàlla teg, ak rakkam ji nga xamante ne di Malick, moom la mujjee jox. Biñ ko yoree de 94 à nos jours, gis nañ ne journée ñu ngi yokk, mbëri ñu ngi yokk, promoteurs yi ñu ngi yokk, cachet yi ñu ngi yokk, am nañ fi arène nationale. Donc def nañ ay jéego, donte que am na loo xamante ne des na, ndax mbër yi ba léegi ñu ngi jooy. Donc loolu des nag, yaakaar naa ne mooy liggéeyu li nga xamante ne moom mooy fédération bi. Mais dañ siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne diggante CNG ak fédération sori na, soriwul, ndax bi mu nekkee CNG, état bi moo ko teel boppam à travers le ministre des Sports, xool ki ka neex, ki ka doy, ki mu wóolu, mu dénk ko làmb ji. Kooku aussi bu amee ku muy rendre compte, ministre bi lay rendre compte, mais du rendre compte waa làmb, wala balay rendre compte waa làmb da ci am ndigalu ministre bi. Maintenant bu ñu ko yóbboo ci cadre fédération, dañuy am plus d'autonomie, am plus de liberté, parce que bu boobaa waa làmb ñoom seen biir ñooy tànn ki leen doy. La preuve en est que ñi nekk ci fédération bi yëpp, waa làmb ñoo leen tànnal seen bopp. Du ministre bi moo leen tànn, du président bi moo leen tànn. Mais tànn boobu ñu leen tànn dafa am ay yoo xamante ne day tegu seen kaw, muy ay charte, ay loi, ay règlement. Ñoom bu ñu waree rendre compte, dañuy rendre compte ñi leen faloon. La preuve en est que chaque année dañuy def une assemblée générale d'information pour wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen dénk, parce que ay nit bu ñu la jiitalee, ñi lay jiital ñoo la gën a gore foofu, ñoom ñu bàyyi jiital la nga jiite. Donc nga wax leen fi nga jëlee mbir mi, fi nga ko yóbbu, li nga ci def, li nga ci deful, li nga ci xam, li nga ci xamul, mu nekk une assemblée générale d'évaluation. Donc loolu bokk na ci coppite yi nga xamante ne am na ci diggante CNG ak li nga xamante ne nii moom mooy fédération.
Ndax mën nañu xaar tey Bira woo Malick teg ko ci wetam, ñu ànd liggéey pour fédération bi gën a avance, gën a jëm kanam?
Waa, man jàpp naa ne ni ma xamee Bira, xam nga Malick, ñooñu seen cër ak seen dayo ak seen dimension dépassé nañ sax fu ñu leen woowee naan leen kaa leen def ci làmb. Ndax Malick bu mu yoree, avant muy yor, gis nañ ni mu meloon ci làmb, di organiser ay tournois, di jàppale ay mbër. Arbitré na fii diggante Eumeu Sène, Modou Lo, jël la ba am lu ca am, mu am nu mu ca taxawee. Malick wàcc na fi di seetaan ñu feebar. Malick jubbaale na fi ay nit. Donc loolu def na ko avant muy nekk président CNG. Nekk président CNG continuer ci, kon du après président CNG bi lay jóge ci loolu. Mu nekk ku bokk ci làmb, kenn mënu ko génnee ci làmb. Yaakaar naa ne ku ko woo ak ku ko woowul, moom mu defar làmb, moom mu jàpp ci làmb, loolu c'est une obligation pour moom. Bira mu defar làmb, mu jàpp ci làmb, c'est une obligation pour moom. Muy Malick, muy Bira, bu ñu defee erreur ci làmb, nit du leen ko jégal, parce qu'ils n'ont pas droit à l'erreur, parce que fi ñu toll ci dayo, fi ñu toll ci niveau, fi ñu toll ci làmb Sénégal la. Donc loolu moom on n'en disconvient même pas. Awma ci xel ñaar, gëm naa ne Malick fu mu toog, fu mu xalaat ne lii bu ko defee, baa mu wax ko, baa mu jëf ko, dina jëmale làmb kanam, loolu du xaar ku ko ci woo, dina ko def. Su ko si Bira waree woo tamit, man gëm naa ne Bira dina ko ci woo, parce que sotti si ak def si la rek.
Kontaan naa ci yow. Ana madame?
Waaw, madame moo ngi fa, di ko sant, di ko gërëm, vraiment di sant ay mbokkam bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, ndax nit moom bu yëkkatee doomam may la, yaakaar naa ne yëkkati na li gën a fort ci moom may la. Donc di gërëm sumay mbokk, di gërëm waa Dangu, di profité ci occasion bi di féliciter équipe nationale ci ndam li nga xamante ne jël nañ ko, di féliciter l'entraîneur Pape Thiaw, di féliciter équipe bi jaarale ko si ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané.
Di profiter ci occasion bi une fois de plus encore di wax ne bi ñuy dem dafa amoon benn délégation supporter bu àndoon ak ñoom, muy waa 12e Gaynde, waa Ale Casa ak Lion Rouge. Bañ fa demee aussi si final bi, ñoo am ci taxawaay bu mucc ayib. Mu am lu fa amoon, am ay quelques coow yu fa amoon. Ñoom aussi ñu doon représenter seen dëkk, ñoom aussi ñu doon xeexal seen dëkk, ñoom aussi ñu doon défendre seen dëkk, ba la leen ci fekk fekk leen si ñu am ci ay nit yoo xamante ne téye nañ leen fa nga xamante ne moom mooy Maroc, maanaam yoon teg leen loxo. Ñuy ñaan État du Sénégal, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaan État du Sénégal, le premier ministre Ousmane Sonko, di ñaan État du Sénégal, le président de l'Assemblée, di ñaan ëttu kër diine yi, muy Tivaouane, muy Touba, muy Ndiassane, muy Laayeen, ñu am ci taxawaay bu mucc ayib pour que sunu doom yooyu, sunu jarbaat yooyu, sunu mag yooyu ñu mën a ñibbisee dans les plus brefs délais. Parce que gis nañ ne bu fekkente ne bàyyi nañ ba Coupe d'Afrique bi sedd, amaana mën nañ yàgg foofu noonu. Boobu ba léegi nag ñooy foofu ñëwaguñu, te seen i waajur ñu ngi toog si njaaxare, seen waajur ñu ngi toog si tiitaange. Boobu ba léegi xamuñu seen i doom ban commissariat lañ nekk, boobu ba léegi xamuñu seen i doom si ban situation lañ nekk. Gis nañ ne État du Sénégal mu ngi siy def ay jéego, mais jéego yu mu si def rek na ko xeeb, jéego yu mu si def rek na ko xeeb, ndax am doom boole ak njaboot ñu dem bitim réew, ñëpp ñibbise, sa doom ñibbisewul na ku nekk nga seet ka si sa bopp rek, bu boobaa dina metti trop. Di ñaan aussi Sénégalais ñu ànd ak dal, jël liggéey bi teg ko ci loxo État, parce que mbir am na fa tolloo, État ak État ñoom ñoo ko mën a doxal. Di ñaan État ñu jël si seen responsabilité ba mu mat sëkk. Am na nag ay fake news wala ay fausse information yu ay nit di véhiculer, di wax ne kat ah, Sénégalais yi nekk Maroc nekk ñu fa si jàmm, ñu ngi leen di torturer, ñu ngi leen di def lii. Bu fekkente ne loolu du dëgg, ñi koy def nañ ko bàyyi, parce que li mu mën a jur, li mu mën a indi dafa bëri. Parce que tey nit mën na nekk fii, ñu tee rakkam foofu, ñu dugal information yooyu, mu gis si boppam, xalaat ne rakkam noonu lañ koy def, mu romb benn Marocain wala mu romb nit ku weex rek dal ci kaw. Te bu boobaa aussi tamit day indi la neen ay daal lu koy fay moo gën lu koy taal. Mais une fois de plus encore, nañ xam ne question de temps la, te seytaane waxul dëgg, mais dafa yàq xel te mbir.